Waaw, ñoo nekk Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum tey moom, Abdou Bakhoum, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay dolli siyaar.
Ah, ana mbër?
Waaw, mbër nag xam naa ne est-ce que boo ko woowee muy ne mën na la wuyu de, soriwul la de.
Soriwul, mu ngi si yoon bi.
Non, soriwul la, mu ngi gaaw a taxaw à côté.
À côté.
Buñ mise en place rek ñu taxaw ñoom. Des.
Kon teel naa ñëw.
Non, rapidement la kooku ah tamit lii itam.
Ah.
Yow kii la d'ailleurs fii mu nekk nii nga xam ne fi lañ def affaire yi.
Ah.
Nekk na foo xam ne fii xaw naa xat.
Waaw.
Jàpp naa ne dañoo war a ñëw rek def ko benn yoon, une bonne fois mu jeex. Kan ku ne ñibbi.
Ku ne ñibbi.
ci jàmm Waaw.
Tey Ama day seral wala Gris Bordeaux tey da ngeen di seral wala da ngeen di tàngal?
Non, Seral moom mën naa am fu ne parce que magam lay bëyal.
Waaw.
Waaye loolu nag ci ñoom ñaar la, ci ñoom joxonte kii ak ñoom rek mbër yi moom il faut xam nga. War nañoo mën a def ba nga xam ne bi ci jour bi ci kàttanu Yàlla. Bu ñu appliqué li ñu wax.
Waaw.
Lamb ji day dal di neex.
Mais combat bi dafa sedd, lu waral loolu?
Non, pas sedd sax, xëy na waa écurie yi bële ñoom ñoo doxee leen noonu rek.
Waaw.
Waaye ñun moom li ñu mën ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Di ko def nañu ko def. Lamb bu ci jour ba lamb ja.
Ah.
Mën nañoo seral fii nag ba jour lamb ja.
Waaw.
Ñoom bu ñu ndekkee seen kër, bu ñëwee fekk lamb ji fees.
Ah. Doo may dara Gris?
Non, duñu, non, xanaa bu ñëwee seetaan am na nag xam na benn caméra boo xam ne bi ci façade stade bi, xam naa waa Fass seetaane ko fa.
Ma ne.
Waaye stade bi moom ci kàttanu Yàlla bu ñu ndekkee doog a ñëw du ñu am place.
Du ñu am place. Doo may dara Gris ci biir géew bi?
Non, amagul lu muy maye sax moom, daa amagul lu muy may maye.
Ah.
Amagul lu muy maye de.
Combat bi dafa am importance ci carrière Ama.
Waaw, bu li lu leer. Dañu ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla. Bis ba rek Yàlla ànd ñun, waaye daal li ma la mën a xamal mooy.
Waaw.
Incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw.
Di nga gis combat bu neex ndax pied droit, ñaari pied droit lañ te jàpp naa ne Jàpp naa ne dina neex.
Ñaari pied droit ñuy bëre. Ni yéen a xeex bëri xeexkat.
Waaw, loolu la ñu bëgg ñun, bëgguñu sax mbër muy arrière nag.
Waaw.
Mbër muy xeex di bëri la ñu bëgg. Te Gris loolu lay def.
Ah, Gris.
Nañu ñaan Yàlla ñu nan am jàmm rek daal, ñu ñaanal ñaari mbër yëpp jàmm. Ñu am wér ñëw ci làmb.
Ñu am wér.
Ci kàttanu Kontaan naa mbër.
Jërëjëf Abdou Bakhoum, ma bàyyi la nga seeti sa mbër.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Tey lu mu reere?
Ah.
Wala fekkee fu muy reere?
Non, xam naa ne ñàkkul cere bu ànd ak ndawal la war a Waaw.
Bu ànd ak ndawal. Jërëjëf gaynde bi. Abdou Bakhoum ma ngoog, moo ngi seeti Ama. Xaaral ma topp ko tuuti, moom boo ko toppee lu bare ngay am. Xaaral ma topp ko tuuti rek xool. Abdou Bakhoum boo ko toppee lu bare ngay am.
Waaw, ñooñu dirigeant yaa ngi noonu, ñoom dirigeant yi xam naa nga wax ak ñoom.
Waaw, Falaye Balde, gars yi nuyu naa leen.
Lay siyaar.
Ana mbër?
Mbër si yoon bi.
Mu ngi si yoon bi.
Waaw.
Lu mu reeree tey, cere ju ànd ak ndawal wala?
Waaw, tànk cere gu ànd ak ndawal gu diis la.
Waaw, bu diis.
Waaw, comme ça.
Nag lañ ko reyal, yàpp nag la wala yàpp bëy wala yàpp xar?
Non, gën tee cere ndawal nag lay nekk.
Nag lay nekk.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Fuñ toggee soos bi?
Kër Ah, xam nga ko.
Ban kër? Xam naa ko.
Kër jëntee.
Kër jindee. Sama gars yi nuyu naa leen. Naka Ama, nu mu def?
Ama mi ngi si jàmm.
Ah.
Oui.
Combat bi combat bu oyof la, da ngeen ko seral noonu de, yéen lan la? Ni ngeen xeeb Gris wala?
Non, xeebuñu ko sax, stratégie la.
Stratégie la.
Waaw, ay feem la.
Ay feem la.
Waaw.
Yow da ngaa xeeb Gris?
Non, je ne pourrais pas le faire parce que Gris Bordeaux, c'est un grand champion aussi.
Ah.
C'est un lutteur téméraire.
Ah, c'est un lutteur téméraire, wax nga moo bi de.
Ouais, c'est un lutteur téméraire.
Ah.
Bon, c'est connu. Bon, am na fa ay victoire.
Ah.
Am na fa ay défaite aussi. Donc nag nit doo xeeb koo xam ne moo la njëkk a bëre aussi.
Waaw.
Moo la À 25 ans de carrière.
Moo 25 ans de carrière. Waaw.
Donc munoo ko xeeb.
Dëgg
Te il a eu des victoires yoo xam ne tey jii nii.
Ah.
Seetaan nga ko, donc munoo ko xeeb.
Am na loo leen ragal ci Gris?
Waaw, mais non, bu ñu demee ba am lu ñu ragal moom, ñu dindi sunu ngemb quoi.
Ah.
Juste que nag dañ koy jox le respect qu'il faut parce que boo am adversaire de taille ku mel ne Gris Bordeaux, da nga koy jox respect rek, mais am looy ragal ci moom moom boo ko naree def nga bàyyi bëre.
Waaw, yow amoo loo ragal ci Gris?
Non, jamais.
Amoo loo ragal ci Gris?
Gris lu ma si ragal?
Ah.
Ñun bu ñuy opté.
Ah.
Di ko wax na ko demal, mu ne ngemb la bëgg.
Waaw.
Ñu ne ko ñeme nga, mu ne waaw.
Waaw.
Boobu ba léegi.
Pare ngeen pare.
Pare nañu.
Pare ngeen.
Ñun ku ñuy bëree bu doon jaawu jaar sax dañuy def li ñu si war a def, duñu minimiser kenn.
Dëgg la.
Gris nag jox nañ ko respect ba mu kii nag. Mais day xam ne mag la nag, il faut ñu defa ko bagage rek dem suñu yoon. Jaar jaar la rek.
Jërëjëf sama gars yi, ba si kanam.
Ok.
Mbër fu mu làqatu fii si barrage yi?
Ah.
Mbër fu mu làqatu fii si barrage yi?
Non, ñëwagul, ñëwagul.
Non, egseegul, dañ ñëw di xool terrain bi quoi.
Ah, d'accord, yéen a xool terrain bi.
Waaw.
Gisu leen fi waa Fass wala?
Non, du fa Fass la ñuy xool, dañuy xool fu ñuy jaar rek ñëw.
Ngeen di jaar.
Waaw.
D'accord sama gars yi, jërëjëf. Ok, merci.
Allez, merci.